Jërëjëf mbokk yi ñuy topp seen émission Nay Leer. Tey nag ñu dalal Thiékoura Sène, nekk adjoint au maire au niveau de la commune de Diourbel, nekk proche collaborateur du maire Malick Fall. En même temps ñuy fàttali na il est le coordonnateur de la jeunesse du mouvement Gëm Sa Bopp, dirigé par le maire Malick Fall. Salaamaaleykum.
Bu baax a baax, di rafetlu dalal bi, di ko rafetlu bu baax a baax, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax mu nekk njariñ. Voilà.
Voilà, Thiékoura, yaakaar naa ne damaa fàttali ci, damaa fàtte sax lu ma fàtte, nga bokk ci cellule de communication bi. Boo bokkee ci cellule bi, fi mu ne nii y a beaucoup de rumeurs qui courent partout. Malick Fall dem na Benno Bokk Yaakaar, leeral.
Voilà, donc mën nañ ci indi leeral rek. Yàlla dimbali nañu ba maire Malick Fall amaat ndam pour liggéeyaat pour Diourbel. Donc comme ni nga ko waxee rek, politique moom ak rumeur ñoom ñoo ànd, mënta ñàkk. Waaye ku xam Malick Fall, xam ni muy doxee, mën nañu seede ni mosta génn mouvance présidentielle. Il faut que population li koy firndeel mooy en 2014 bi ñu gagné, le président de la République daf ko recevoir, félicité ko, waxtaan ak moom, bëgg koo jàppale. Loolu moo nekkoon première audience bi. Deuxième audience bi moom moo nekkoon bi nga xam ne le président de la République recevoir na ko en présence madame Aminata Tall ak le ministre Dame Diop. Bi ñu génnee ci biti, c'était en 2016, bi ñu ko tàllalee micro, li mu wax c'était clair, mooy man maire Diourbel la, aw ma beneen xalaat bu dul Diourbel. Képp koo xam ne pare nga pour defar Diourbel, dinaa ànd ak yow jàppale la. Jàppale boobu noonu moo tax mu xamal ko bi mu génnee, ku xool RTS suivre bi mu defee sortie boobu di nga xam li ñuy wax lan la. Ci la ko xamal ne ko Diourbel amul infrastructure, Diourbel amul hôtel, Diourbel amul manège, Diourbel amul tata, Diourbel lamp yi des na, lu ci baree bari des na. Donc ci loolu la ko président nangul lool, ne ko bés ni ki tey dinaa la jàppale pour Diourbel am ay réalisation yu mucc ayib. Donc ci loolu la ñu jógee, ñu dem li ñuy tuddee élection référendum. Bi ñu demee élection référendum, jamono yooyu ku fàttaliku ci lañ soloon suñu t-shirt yi, defoon ci ay dessin lu mel ni ay manège, ay hôtel, ay infrastructure, ay lu ne lu ne ci biir ñu defar ko ci dëkk bi. Pratiquement beaucoup de Diourbellois sentiruñu woon ne loolu war naa mën a nekk, mais malgré président wax ji mu waxoon ak Malick Fall, wëyal ko, ñu ànd ak ñoom gagné élection yooyu, mooy le vote du oui ou non. Biñ ci jógee, ñu dem élection au conseil. Toujours Malick Fall accompagné le président de la République. Ci lañ am au conseiller Maman Oumou Ba, am François, am ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi dans le département de Diourbel. Bi ñu jógee ci loolu la ñu dem élection législative, ñu def ko tête de liste. Beneen bi, au niveau des femmes, ñu proposé madame Konaté. Donc ci bi ñu jógee ci loolu, Yàlla def ñu gagné élection yooyu noonu. Kon firndeel na rek, boo xoolee parcours 2014 ba fii may waxee yow nii nii, ñu ngi ànd di collaborer ak le président de la République. Mais bi ñu ñëwee ba élection présidentielle, de la même façon aussi on s'est battu campagne avec la coalition Benno Bokk Yaakaar ba résultat yi ñu am Diourbel ñu am ko. Mais en 2022 bi ñu ñëwee, ñun dañu tàllalaat loxo askanu Njaareem, parce que élection locale bokkul élection législative, bokkul élection présidentielle, bokkul ak yeneen élection. C'est des élections yoo xam ne nii vraiment bokkul ak yële. Ñu tàllal loxo askanu Njaareem, ñu xamal nañu ñun ñi leen tabboon 2014 pare nañ pour tabbaat leen en 2022 pour ngeen nekkaat maire. Ci fàttali rek, réalisation yooyu moo tax tey foo gisee Njaareem tali, ku kenn du wax ne ay tali amul Njaareem, kenn du wax ne hôtel bi tàmbali nañ ko, kenn du wax ne manège bi, kenn du wax ne marché Ndoumbé Diop. Du marché Ndoumbé Diop rek moom moo ñëkk a lakk ci Sénégal, mais kenn du wax ne defaruñ ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii vraiment collaboration bu ñu defoon la ak président mu def ko. Ñun tamit li ñu waxoon ak moom ñu def ko. Donc élection yi municipales yi passé tamit, ñu dem tàllal loxo askan bi, ñoom it ñu am seen candidat, ñu nangul leen ko, parce que kenn ku ci ne, man li ma gëm mooy que ça soit muy X ou Y ak ku mu mën a doon rek, sa yitte moom mooy defar Diourbel, parce que Diourbel dafa nekk loo xam ne mënuñu koo partager, ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Yàlla mi dara tëwul tamit ak apport bi nga xam ne population bi am nañ ko ci Diourbel, falaat le maire Malick Fall en 2022, mu nekkaat à la tête de la municipalité.
Est-ce que nekkul kon rumeur yi ko indi mooy déclaration Malick Fall devant la poste ci élection yi ñu jugee? Dane woon ci biir déclaration boobu, dañ koy fàttali, génn naa coalition Benno Bokk Yaakaar. Dans ses propos loolu la wax. Est-ce que nekkul loolu indi kon tey rumeur yi?
Non, man gisuma loolu très sincèrement, parce que boo nekkee ci mouvance yor sa parti bokkul nga nekk ci mouvance yor sa mouvement, dafa wute.
Parce que le mouvement, il est autonome. Le parti dafa am lu la tënk, mooy esprit de parti. Boo seetloo élection municipale yi, mosoo dégg fenn foo xam ne Malick Fall yëkkati na fa kàddu luy safaan wala leneen ak leneen jëmale ko ci président de la République. Mais ba léegi mi ngi ci mouvance présidentielle boobu noonu. Mais Diourbel waaye ci boppam ñoom ñoo taxaw ne ñun kenn duñu tànnal maire. Ñun ñooy seet ki ñu doy, ñu tabb ko maire. Boo seetloo ci déclaration bi, encore une fois ñu rappeler un peu, Malick Fall ñëwul ne dama bëgg a doon candidat. Dafa ne askanu Njaareem, est-ce que d'accord ngeen ngir ma doonaat seen maire? Ñi fa nekkoon ñëpp ne ko yow la ñu tabb ngir nga doon sa maire. Mu ne kon bés ni ki tey loolu ngeen ma sas, nangul naa leen ko. Wax wax ju rafet jooju nga xam ne Serigne Saliou ku tedd ki moom la waxoon. Njaareem gi yëpp ànd ko moom dem ak moom.
De la même sorte noonu la waxee ni génn naa ci mouvance bi.
Non, loolu man du ma.
Bàyyi woo ci xel quoi.
Non, mouvance présidentielle bi, élection municipale bi ñu demee, tàllal na ko askanu Njaareem, askanu Njaareem fal nañ ko. Loolu moo am durant 2014 ba 2022. Ñuy dugg ci leneen, rumeur yi ñëw, peut-être audience bi ak yeneen ak yeneen, peut-être on aura l'occasion Ñu wax ci.
ñu wax ci. Jërëjëf Thiékoura. Yaakaar naa ne tunga lu teew ñuy nataal rumeur yi. Thiékoura Sène, adjoint au maire, indi na ci ay leeral yu bëri yoo xamante ne nii tey jii ku nekk naan Malick dem na, Malick demul, Malick li mu ngi ci. Yaakaar naa ne kii ñëw taxaw wax loxol na Malick Fall la. Li muy wax, yaakaar naa ne bu ko waxee mooy mën nañoo jàpp ne Malick Fall moo wax, parce que ci communication bi la bokk. Waaye Thiékoura, comme que audience moo am, li ñuy wax ni mooy audience à la recevoir ki nga xamante ni mooy Malick après bi élection yi weesoo. Audience bi, ñi neen am na, ñi neen ngeen ñu ci firndeel. Bu ñu mënoon a xam ban période la audience bi am ak lan moo tukkee ci audience boobu.
Waaw, audience bi, bi ñu gagné élection en 2022, 2022 bi passé, bi ñu gagné, le président de la République di njiitu Sénégalais yépp moo woo le maire Malick Fall comme ni ko woo woon en 2014, félicité ko, encouragé ko, tàllalaat ko loxo. C'est pas Malick Fall qui a cherché à voir le président de la République, c'est le contraire. Le président de la République xam na poids bi Malick Fall am ci Diourbel, woo ko téléphone, sant ko, gërëm ko, tàllal ko loxo, wax ne ko bëgg naa ñu gisee. Malick Fall nangul ko ko, parce que nag ku wax mairie wax c'est un démembrement de l'État. Te dëkk bi Macky Sall moom moo ko jiite. Donc bu fekkee dafa soxla le maire Malick Fall, c'est très normal le maire Malick Fall dem wuyu ji ko. Loolu lu am la. Mais li bi population bi war a demander mooy wuyu boobu noonu ba xam nam defoon 2014 la def wa illaa dafa dem ngir yëfi boppam. C'est ça qui est important.
Ban la ci def?
Malick Fall xam depuis 2014 ba léegi dans le mouvement Gëm Sa Bopp, ñi nga xam ne ñoo ànd ak Malick Fall, amul kenn koo mën a taxaw yëkkati loxoom ne am naa bii poste de responsabilité. Pourtant bu fekkee ne liggéey rek, liggéey na liggéey bu mucc ay buñ mënoon a jariñu. Amul kenn ci koo xam ne yaa ngi dans mouvement Gëm Sa Bopp bu wax ne dañoo yëkkati ay koppar yu bari teg ko sa loxo ngir neexal la. Déedéet, Malick Fall dafa ne ñun ñi nekk mouvement Gëm Sa Bopp, li ñu yitteel mooy Njaareem. Nañu bàyyi suñuy intérêt personnel te xool intérêt collectif. Te intérêt collectif mooy askan bi ñu fi teg, lan lañ leen mën a defal ci dëkk bi. Donc bi mu demee audience bi, mu recevoir ko comme ni mu ko defee woon 2014, ne ko en tout cas maa ngi lay féliciter, di la remercier, te xam naa sa taxawaay ci Diourbel. Man nag dama laa boole ci suma njaboot. Mosuma laa boole ci suma njaboot, malgré li am lépp, ci suma njaboot nga bokk. Comme ni nga ko waxee woon bi nga ñëwee 2014, man audience boobu noonu, bi ñu demee bi ñuy delluwaat ci audience, bokkoon naa ci ñu toogoon ak le président de la République.
Mooy 2014.
2016, non, 2017. 2016 ci la génnoon RTS. 2017 bi ñu demee, bi ñu toogee, bokkoon naa ci ñi nga xam ne orateur yi waxoon devant le président de la République. Li ñu waxoon, c'était clair. Il faut nit ñi ñu rappeler yooyu. Dafa ne Malick Fall daf fi ñëw, kuy connaît Malick Fall xam ne c'est un entrepreneur. Et quand on parle d'entrepreneuriat, li ngay wër mooy ay marché. Mais marché bi nga xam ne moo gën a rëy ci marché yi mooy marché état. Pourtant mënoon na dem ne man entrepreneur laa, damaa bëgg nga jox may marché, mais booba président da koy jox. Mënoon na wax ne dafa am ay ndaw ñu ma àndal, bu dul tuuti sax am nañ xam-xam as tuut boo xam ne war nañu mën a yor ay poste de responsabilité. Mu wax ne man kat damaa bëgg ndaw ñooñu noonu nga tabb leen nangam ak nangam. Il ne l'a pas fait. Dafa ne ko bugguma poste, bugguma marché, bugguma dara. Li ma bëgg moom mooy nga defar Diourbel. Donc bi ñu ñëwee, le président en personne moo ne ñu kii ngeen àndal de, vraiment c'est un bon leader. Président mooy wax, maa ngi toog.
C'est un bon leader, leader la boo xam ne ni aussi ku gëm Diourbel la. Gëm Diourbel am moo tax mu ñëw fi à deux reprises man ko Diourbel boobu daa ko par rapport ak service yi nga xam ne yëpp ñoo war a liggéey bi mu soxla ci Diourbel. Ma leen di xamal, bu ngeen ko jàppoon benn, jàpp leen ko fukk, parce que kii du leen mos a jaay. Le président moo ko wax, maa ngi toog. Kon kooku noonu bu delluwaatee 2022, mu toog ak moom, mu ne ko: "Ah, bi yoon de gañewaat nga ñu, mais si sama njaboot nga bokk, mosoo génn ci sama njaboot." Kon président demee ba wax loolu, kuma ak askan bi nga xam ne ni ñoom ñooy am rumeur yu ñuy génn, xamal ko ne ko: "Man kat wax dëgg Yàlla tàllalaat naa la loxo ngir ñu ànd liggéey, parce que ku wax mairie munoo dem sans état, te man maay le président de la République, te pare naa pour li ma la jàppale woon, lu ci yeggagul ma yeggali ko, lépp lu ma fa mën a defaat it ma defaat ko, te incha Allah lu ma ci mën dinaa ko def. Lan moo ci sa xalaat?" Malick Fall ne ko: "Man sama waxi daaw mooy sama waxi ren. Man soxlawuma poste de responsabilité, soxlawuma ay marché, samay ndawit soxlawuñ dara loo xam ne da nga koy yëkkati di ko joxe." Te moment boobu noonu Yàlla seede na ni Malick Fall bu waxoon le président de la République dama bëgg ñetti poste wala leen ak leen, da ko def sur le sang.
Kon rumeur yi daw na tamit dañu leen a digg poste amul.
Non, ñun ñoo bëggul ay poste.
Digg ñu leen ko.
Ñun bëgguñu poste. Soxla Non, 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 ñun loolu yóbbuwuñu fa.
Digg nañ leen ko wala digg ñu leen ko?
Très sincèrement, ay poste ak yooyu yóbbuwuñu fa. Dama la ne, su fekkoon ne tey jii nii Malick Fall bëgg na loolu, su demee le président de la pour neexal ko rek, waroon na koo mën a jox ay poste. Même bu ko proposé tamit, Malick Fall bëggul loolu. Li mu bëgg moom mooy lii mu tàmbale ci Diourbel. Loolu la ko wax. Ne ko: "Man soxlawu ma poste bii passé audience bi, soxlawu ma ay responsabilité, soxlawu ma samay ndaw doonte ñu ngi Diourbel di bay seen waar, war a am ni seen morom di am, mais c'est pas le moment. Dañ ñoo fal ngir ñu def dara njaarim. Man ku ma dimbali ci Diourbel laa bëgg."
Encore.
Mu ne ko: "Léegi lan nga bëgg?" Mu ne ko: "Li ma bëgg mooy hôtel kii bële, marché Ndoumbé bii nga xam ne moom mooy marché bi nga xam ne moom moo njëkk a lakk ci Sénégal." Kon farlu gi nga xam ne le maire Malick Fall am na ko, bëgg bi mu bëgg ak jaayante bi muy jaayante ak le président de la République, tax na bokk na ci marché, moom mooy marché bi njëkk a tabax. Ku ne xam na ne waroon nañ koo mën a tijji séance tenante. Mu ne ko dafa am loo xam ne xëy na ginnaaw ndogalu Yàlla am na luy causé lakk bi, lu ci mel ni bouche d'incendie amul woon ci marché bi, lu ci mel ni évacuation eau yi nga xam ne mbaaru jën amul woon. Séance tenante mu mettre ko à sa disposition 96 millions yoo xam ne ci marché bii la jëm.
Donc j'ai yokkat quoi.
Dañ cee yokk 96 millions yu jëm ci marché Ndoumbé Diop bi pour mën a defar ñaar yooyu nga xam ne moom mënut a ñàkk ci marché bi.
Te moo indi woon jéye ja.
Te moo indi woon jéyee ja. Yamul ci loolu, ñu yokk ci 50 cantines, 52 cantines yoo xam ne dañ ko def mbaaru géej.
Ok.
Kon loolu c'est un atout.
Waaw, kon léegi lan moo tax?
Yamul foofu.
Waaw.
Yamul foofu. Mu xamal ko ne ko hôtel bi dafa taxaw. Ndax ku xooloon campagne bi bi muy waaj, affaire yi taxaw na. Taxaw boobu nag li ko sumb, kenn ku ci ne am na ci jàngat. War naa mën a jógaat. Te ku wax hôtel wax ne c'est un projet boo xam ne c'est 2 milliards 300 millions. Génn 50 millions jox ko entrepreneur bi, ku fa jaar gis ne gaa yaa ngi koy accéléré. Du yàgg dara, liñ ci bëgg ñu am ko. Yemul foofu, mu ne manège bi c'est un projet boo xam ne c'est 1 milliard 300 millions. Ñu génne 34 millions. Ku romb yaa ngi gis liggéey bi mi ngi avancé. Ku xool Facebook wala WhatsApp ak yeneen ak yeneen, jamono yiy passé am na 28 kilomètres de route yoo xam ne dañ koy def fii au niveau de Diourbel. Jëm ci route bi jógee Kër Yelli nga xam ne sonal na waa Kër Yelli, Kër Baye Laay jëm Kër Cheikh ak yeneen ak yeneen yi yàqu yépp, jëm Grand Diourbel, fépp foo xam ne nii maanaam tali yàqu na fa, dañ koy defaraat ba pare yokkaat ci. Kon loolu c'est un atout boo xam ne nii vraiment Malick Fall wax na ko le président de la République. Mais les portes Diourbel, c'est un projet bi nga xam ne mooy théâtre de verdure, dañ koy defaraat.
Seen manège yeeg bi ngeen lancé loolu.
Bokkul, théâtre de verdure dañ koy defaraat. Li sont des projets yoo xam ne est-ce que la municipalité am na doole jooju?
Non, non.
Non, amu ko. Il faut que ñu comprendre loolu. Mais zone artisanat bi ñu bëgg a def aussi au niveau de Diourbel, yooyu noonu, je pense que population bi loolu la ñuy xaar ci élu yi. Loolu la ñuy xaar ci le maire Malick Fall. Mais le président de la République nangulaat ko loolu.
Xaalis boobu yëpp dugg na. Kon effectivement hôtel bi redémarré na, manège bi, yooyu yëpp dem na ci artiste Sans vous publier nañ ko mot un mois ñu ko gis.
C'est ça.
Mais le problème kon donc lan mooy le problème? Kon y a un manque de communication.
Waaw.
Parce que waa marché bi barki démb daf ñu point de presse. Modou Gueye Diop en l'occurrence bokk na ci conseil. Il a été investi par qui? Par la liste de la maire, du maire boobu. Mais ñoom nee nañ muy Malick Fall muy keneen kenn waxuñu maire.
Xam nga dafa am ñaar, la communication est sensible. Da ngay tëb rek communiquer nii nii nii. La communication dañ ko war a préparer, te booy wax nit ñi nga wax leen loo xam ne nii nit ñi dañ ciy teg loxo. Mais jéego yi nga xam ne Malick Fall def na ko ci marché Ndoumbé Diop, ba mu jógee palais, il a reçu les délégués, waxtaan ak ñoom lii ma la wax nii. Bien sûr, ils sont au courant. Mais leen mooy problème mooy nañ ko tijji. Nit nag mën nga am mbébét, mën nga am bëgg-bëgg, mais mënoon nañ ko tijji te lii ma la wax nii dañ ko war a def, duñ ko fa def. Léegi est-ce que bu boobaa dañu daloon mënuñoo dalaat? Pour nga def dara da ko protéger, te lii mënu ko a ñàkk, te entrepreneur bi mu ngi ci du yàgg dara, dinañ ko tijji, tijji ko ci anam boo xam ne xel day dal, moo gën ubbi ko ci précipitation. Nga xam ne nii bu ëllëgee dañ naan ñoom kat bañ koy def mënoon nañoo def nangam ak nangam ak nangam. Mais est-ce que bu fekkoon ne Malick Fall dafa toog jàpp ñaam fii ne Diourbel waaye projet yii nii kenn ku ci nekk indil li nga yor ñu dajale ko mu toll nangami million ñu def ko, est-ce que ça sera possible? Day doy waar.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, yaakaar naa ne ci courant ngi indi ay leeral li lëndëmoon ci bopp nit ñi, parce que dëgg la, depuis l'élection du maire ay déggatuñ ko, gisuñu ko pas sorti. Lii yaakaar naa ne da ci baax mu ñëw mbir. Waaye bala ñoo ñëw ci dernier point bi nga xamante ni moom tëjee suñu jotaay, di point bi nga xamante ni moom lañ fal ci wàllum pare, dañuy dellu soit ci biir kàddu yi ñu waxoon léegi nga naan bi Malick ne ci biir campagne bi waxul dara lu ñaaw. Dëgg la, bi mu def déclaration, mais jël nañ Malick ci benn conférence en pleine campagne, mu ne ku votel Macky Sall góor jigéen ngay votel. Les vidéos sont là, dañ ko mettre ci biir. Loolu tey jii Malick àndaat ak Malick Fall bëgg a demaat jiite pôle parrainage bi, bëgg a nekkaat député.
Man damay jàpp ne contexte yi du benn. Très sincèrement, man li ma gëm dañu koy waxtaanee, te jàpp naa ne lépp loo xam ne ñun dañu am donte duñu parti, mais suñu njiit lépp loo xam ne ma nga ca di ñu ko wax wala ñu koy def loo donte dinañu bàyyi ak suñu xel ñu wax jéggi dara. Dafa am loo xam ne ni il faut que nit ñi comprendre ko, mooy Malick Fall, c'est un maire, c'est un député. Un député, circonstance bu ni mel ñu interpellé la ci lenn li, war ngaa mën a wax sa position personnelle te man nii laa gisee. Na mu gisee gis-gisam la, askan bi nu ñu gisee seen gis-gis la. Mais li nga xam ne moom mooy débat bi mooy Malick Fall dañ ko fal pour maire Diourbel. Malick Fall, askan bi ñoom ñoo ko jiital. Malick Fall, askan bi li ñuy xaar ci moom, moom mooy mu defar Diourbel ak équipe bi mu àndal. Les voies et moyens yi muy utiliser pour mën a defar Diourbel, loolu moom moo koy wóyale. Xam nga ñun Diourbel ci benn côté li ñu xaw a tardé mooy détail. Dañuy tardé ci ay détails, te bu ëllëgee duñ ñu wax ne ñu Mor Sène lan la fi wax, Mor Sène lan la waxoon démb, Mor Sène lan la nangam.
Résultat la ñu laaj.
Déedéet. Dañ ciy sant askanu Njaareem parce que loolu ñu ko def tey, mënoon nañ koo def doomi Bambey wala ñu def ko doomi Mbàkke wala ñu def ko doomi Touba, mais doomi Njaareem lañ ko def. Kon jàpp naa ne képp kuy Diourbel waa rek war nga cee sant. Beneen bi, ñu sant le président de la République, confiance bi mu am ci Malick Fall. Te ku xam président de la République, parce que beaucoup de gens des fois boo waxee le président, président, tuuti ñooy wax ak président, bariwut. Mais man je vous dis, le président ñi mu gën a bëgg, Malick Fall ci la bokk. Te li tax mu bëgg ko mooy bëgg bi mu bëgg askanam. Li tax mu bëgg ko mooy waa Njaareem jàppale bi ñu koy jàppale. Bañ na ko ba Malick boo waxee danaa la man duma dara, man Njaareem laa gëm, Njaareem laa bëgg. Kon loolu noonu su amee, c'est une fierté pour Diourbel. Mu nekk loo xam ne nit président tabb na ko ko, ñu ko ciy sant di ko ci gërëm. Li tax mu tabb ko ko nag mooy qualité yi mu gis ci moom, mooy yaakaar bi Diourbel waaye am ci moom, mooy xalaat na ni war naa mën a redresser li nga xam ne moom moo fi weesu. Looloo tax mu tabb ko, te depuis mu ngi ciy dox ay jéego. Ku xam Malick xam ne chargé woon na, mais gën naa chargé te Yàlla na yokk.
Mu ngi ci dox ay jéego di wax ak waa Mbacké, wax ak waa Bambey, wax ak waa Diourbel, ñi mu war a waxal ñëpp ñu wax ak ñoom. Mais à lui seul, il ne pourra pas réussir. Il l'a très tôt su. Parce que tey ku wax Diourbel mënoo cee génne le ministre Dame Diop. Ku wax Diourbel mënoo cee génne Moustapha Guèye. Ku wax Diourbel mënoo cee génne Soumaré, keneen ak keneen, tous les leaders, Sayer Diop, ñoom ñooñu ñëpp ce sont des Diourbellois. Ils occupent des fonctions yoo xam ne Diourbel mi ngi ciy bénéficier wu. Loolu moo tax mu ne waa Diourbel, kenn ku ci ne responsabilité boo mën a yor, nañu fexe li nga yor ñu jaayante nga yor nga tëye ko.
Ñu ñoŋal ko.
Pour l'intérêt de Diourbel. Waaye moom tamit li nga xam ne président moom la ko dénk, mu tàllal ci loxo bépp leader, tàllal ci loxo bépp Diourbellois pour que au moins li nga xam ne moom la bëgg ci moom, Yàlla defal ko ci ndam. Ndax ndam googu noonu du ndamu Malick Fall képp, ndamu Malick Fall, waaye ndamu Diourbel waaye ñëpp la, rawatina leader yi nga xam ne nii ñu ngi ci Diourbel di ci bay seen waar.
Ci bennoo bi.
Ci Benno Bokk Yaakaar. Il faut que nit ñi aussi dañoo toll foo xam ne gis nga politique, c'est l'art de bien gérer la cité.
Daa am foo xam ne temps politique la, am foo xam ne esprit de dépassement la pour
Très bien, très bien. Man li ma gëm mooy politique du xastante, politique du wax lu ñaaw, politique du xañ nit ki. Politique da ngay jàpp ne daf defar la. Li daam yor, Diourbel ñu ngi ciy gis seen bopp. Li Moustapha yor, Diourbel ñu ngi ciy gis seen bopp. Li Soumaré yor, Diourbel ñu ngi ciy gis seen bopp. À quoi ça sert ñun, au lieu ñu jàppale ñooñu pour que li ñu yor ñu ñoŋal ko, gën koo téye, gën a am doole pour Diourbel, ñu leen di xeex? Duñ ko def. Te Malick ne le fera pas. Te ku am yërmande la, ku bëgg Diourbel la. Foo toog danaan man de ñi nga xam ne ni suñ borom jox na leen ndomba tànk, lu ma ci mën ngir seen ndomba tànk yooyu noonu ñu mën koo préserver, téye ko, je le ferai. Et pourtant derrière Malick y a des gens yoo xam ne xëy na Yoruñu dara.
Yoruñu dara.
Kon danaan muñ leen te ñii li leen Yàlla jox ngeen xam ne ñoom la ko Yàlla jox, ñun li ñu Yàlla jox ñu téye ko, bañ koo xeeb, waaye ñu bokk ko.
Àndandoo.
Kenn ku ci ne gis ci sa bopp.
Jërëjëf. Main dans la main, Diourbel jëm ca kanam. Ci ko di tax.
Waaw, li may tàggatoo mooy sant la d'abord ci opportunité bi nga ñu may ngir ñu mën a leeral, di lancer appel à tout un chacun ñu xam ne Diourbel benn bopp la. Kenn mënu ko xar ñaar. Te kenn ku ci ne fa nga féete, boo toogee ci nit di wax ci moom safaan sax, jàppal ne ka nga toogal mbokkam la. C'est important.
Ñëpp xamante.
Ñëpp xamante. Diourbel dafa tuuti. Moo tax man fi may lancer appel rek mooy nañu defaraat wàcc, nañu yéenante jàmm, nañu jàppale leader yi nga xam ne ñoo nekk Diourbel yore ay fonction, suñ borom saxal leen ci seen fonction yi ñu yor. Mais nañu booloo, bàyyi calcul. Ku dee calcul moo la rey. Nañu bàyyi calcul politique. Ñu xam ne bu Malick jàllee, Diourbel moo jàll. Bu Dame jàllee, Diourbel moo jàll. Moustapha, Pape Modou Fall, il est en train de faire un bon travail. Il faut ñu accepter ko. Kon ñooñu noonu, gis nga Diourbel waroon nañoo toll foo xam ne nii vraiment dëkk la boo xam ne fu Cheikhul Khadim def 15 ans. Des fois y a des gens yoo xam ne dañ naan hôtel bi duñ koy doy, mais le tourisme religieux dafa nekk loo xam ne ni Malick Fall moom rek la teg.
Dafa am njëriñ ci réew ci dëkk bi.
Te dafa am njariñ Ci dëkk bi. Tourisme religieux boobu noonu, foo toogee ak Malick Fall danaan la sama xeex mooy tourisme religieux boobu ñu indi ko Diourbel, parce que fu Cheikhul Khadim def 15 ans warta neen. Te loolu c'est important. Mais boo ne hôtel, nit ñi dafa am beneen xalaat bu ñuy xalaat. Mais bi ñu kii décentralisé, pourtant délégation.
Problème boobu la ñu amoon.
Amuñu fuñ ne.
Ak màggal Touba. Ñaata màggal la fi am?
Loolu est-ce que du loo xam ne nii vraiment lu rafetul la. Di yeneen dëkk yi am, ñun mën nañ koo am. Ci kaw ñu boole xol yi. Ci kaw ñu nekk benn. Ci kaw ñu yéenante jàmm. Ci kaw ñu xam ne Jurbel lu fi waay am rek, suñ borom moo ko def. Gis nga, boo xeexee nit, foog ne nit kooku ngay xeex, jàppal ne yaa ngi xeex sa bopp. Le pourquoi? Parce que mën nga xeex nit ba fa yaakaar ne yaa ngi koy xeex, alors que xëy na sax sa deret wala boog sa mbokk mu ngi jariñoo ci nit kooku Te yow xamoo ko.
te xamoo ko.
Moo tax Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Ku nekk nangu la Yàlla
Ku nangu, ku ne kenn ku ci ne nangu li Yàlla def ci yow. Mais dans la main, le maire Malick Fall mu ngi lancé appel leader yëpp, responsable yëpp, parce que moom gis vision bi mu am. Man dama naan c'est quelqu'un boo xam ne bu ñuy wax ci politique Njaareem, boo moom mooy ki nga xam ne du ma ne moo fi dàq politique, waaye c'est un stratège. Te mébétam Mébétam mooy boole doomi Njaareem yëpp ñu nekk benn.
Loolu nit ñi nangu la ko wax.
Seetul ku ko mere, ku ko merewul. Est-ce que mos ngaa dégg la maire Malick Fall ci campagne ak lu mën a doon mu toog wax ci daal lu ñaaw? Gis nga, ñun ñi nga xam ne on nous appelle les des leaders, mais ñoom ñooy bokk yi reer.
Ñooñu ban appel ngay lancé?
Toppante yi.
Non, rafetut.
Buur aayul, dagg
Dag yaa ñoo aay, rafetut. Parce que man personnellement, man aw ma Jurbel ba mu daj doone Thiékoura moo jotee kii. Dépassé naa stade.
Mor Sène rek ngay joteel.
Waaw, mën na ne. Dépassé naa stade boobu. Waaye man dama jàpp ne gis nga ñoom Malick, d'ici 10 ans dañuy dem.
Ñeneen nañ ñëw.
Ñeneen ñooy ñëw. Ñan ñooy ñëw? La génération, la nouvelle génération. Bu ñu ne nouvelle génération, on fait allusion à qui? À la jeunesse. Kon ndaw ñooñu nañu fexe ñuy rafetal, ñu bokk ndey bokk baay, te bu ñu kenn jaxase. Ñu xam ne ëllëg war naa mën a xool un Saliou Sène, sama xarit la, sama doomu baay la, mais dans la ci bët ak bët ne ko Saliou, mu ne am ne ko kaay jàppale ma ci kaw mu rafet. Ma xool un Mahmoud Konté ne ko kaay jàppale ma. Ma xool un Mourtala bu nekk kër gu mag ne ko kaay jàppale ma. Loolu la. Gis nga liggéey bi, nit ñi fi ñuy xalaatee, vision bi ngay am, ñun amuñu ko, mais ñun ñi ko topp xam nañ li ñu bëgg lan la. Kon pour ne pas trop monopoliser, je pense que l'essentiel mooy fu waay féete rek nañ ko yéene te jàppale ko. Moor mi ngi def li muy def, ku ko bëgg a faqatal te Yàlla faqatal ko, da ngay sonn.
Lu Yàlla
Te boo seetloo le plus souvent, gis nga ki ngay xeex saa su ne da ngay yeewu gis muy yokk te doo ci mën dara. Loolu mooy Yàlla bu bindee nga effacé, da lay effacé.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ne lii la woon leen indiloon tey seen émission Nay Leer. Kin ci doom dalal nekk Thiékoura, adjoint au maire dans la commune de Diourbel, nekk président des jeunes du mouvement Gëm Sa Bopp, en même temps bokk cellule communication mairie de Diourbel, ak ki nga xamante ni ba mooy Malick Fall. Di leen jox ci beneen numéro ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.